Nit ñi mooy dafa nekk ci moment politique, moment boo xam ni daanaka ci histoire politique gu Sénégal, li ñu fi dund jaaxal nañu. Ci jamono boobu ci nga génn réew mi, nekk bitim réew, mais ci jamono boobu itam nga fi bàyyi ay wax ju bëri, wax yu bari daal yoo xam ni bi ñu dawalee gis nañu ne li nga doon wax yépp daanaka amewul ni nga ko waxee woon. Lu ci bari nag, lu ci bari. Alors léegi Cheikh, bëggoon naa xam d'abord lu waraloon dem bi bitim réew ci moment boobu ak lu waraloon dem bi bitim réew ci moment bi nga xam ni wax dëgg Yàlla sa xalaat, sa gis-gis ak sa taxawaay doon nañ ko fi xaar.
Waaw Pape, lu tax nga may provoqué?
Provoqué mooy lan?
Lan laa wax lu demewul noonu?
Mais loolu dinañ ci dikk.
Non, waxal.
Non.
Non, parce que yaa ngi ne ma dem nga bitim réew, waxatuñu nga ne ma li nga dem. Waxal, nañ toj kaas yi, nañ tàmbali.
Cheikh, yow da nga toog ci émission ak Maïmouna Ndour Faye ci 7TV.
Waaw. Waaw.
Nga wax fa ni amul kenn kuy bokk Pastef kuy bokk ci élection yi.
Mosuma wax loolu. Mosuma wax loolu. Li ma wax leer na, dama ne li éliminer Ousmane Sonko moo waroon éliminer Bassirou Diomaye Faye ci droit. Bassirou Diomaye Faye, le fait que mu nekk candidat, du man rek la jaaxal, juriste yu bari jaaxal na leen. Te bi mu nekkee candidat, remarquel ni moom il fait partie des rares candidats yoo xam ni yeneen candidat dañu ñëw def recours contre moom, avancer ay argument de droit yoo xam ni ku jàng droit wala sa xel màcc ci droit ngay xam ni argument yi argument yu wóor la.
Waaw, mais amuñu ci, amul succès.
Li ma wax dafa leer.
Mais amuñu ci.
D'accord, xam nga conseil constitutionnel liggéeyam bi. Ñii d'accord na, ñii d'accorduñu. Ci kaw Bassirou Diomaye Faye, li ma waxoon dafa leer, man d'accorduma, waaye dès lors que conseil constitutionnel nee na bokk na, bokk na. Yamuma foofu, ma yokk ci ni comme conseil constitutionnel nee na bokk na, dañ ko war a génne ci kaso bi mu campagne comme tout le monde. Man loolu laa wax. Loolu lan moo ci amul?
Mais Cheikh, c'est-à-dire bu passé loolu, élection présidentielle yi nga xam ne ci la ñu génn, taxawuloo woon nga wax ni kenn mënu ko gagner dès le premier tour?
Waaw. Waaw. Sondage yëpp. Dama lay
Non, wax nga ko wala waxuloo ko dès le premier tour?
Waaw, mais da ngay déglu ma wax la. D'abord, pour commencer, Benno Bokk Yaakaar demul woon élection. Force de frappe bu Benno Bokk Yaakaar bu demoon élection, Bassirou Diomaye Faye du am 45%. C'est pas possible. Mais problème bi mooy Macky Sall moom am candidat ba ci biir mu rocceeku bàyyi ko fa, démobiliser camp am, ñi waroon jàppale candidat bi yëpp dem taxawi ne. Donc élection bi ni mu demee ci bu mujj bi moo tax résultat sondage yëpp faussé. Benno Bokk Yaakaar boo xàccandoo woon dóorandoo, kenn du gagné au premier tour. Loolu ñëpp xam nañ ko. Mais ñëpp xam nañ ni élection bi Benno Bokk Yaakaar en tant qu'entité amuloon candidat. C'est aussi simple que ça.
D'accord.
Voilà.
Léegi nga dem bitim réew, sama question ñu ñëw ci bala ñuy ñëw ci actualité bi, lan moo waral temps boobu?
Mais temps boobu parce que politiciens yi ñoom mën nañoo toog di xuloog di xeex di ab dépense, mais xam ne ñoom dañuy luxus xaalis. Man nag comme duma luxus xaalis, faaw may liggéey. Damaa liggéey woon, damaa jàngale ji woon.
Te moment boobu ngay choisir pour dem jàngale ji.
Non, année académique bi février laa waroon jàngale ba juin, ma dem jàngale février ba juin. Le premier février laa fi jóge, juin ma ñibbisi. Dama jàngale ji woon, Pape.
Ok, ñu la doon xaar ci beneen livre muy tome 2 bu Macky Sall face à l'histoire. Nga ñëw ci beneen livre, lan moo indi changement boobu?
Effectivement, ñi dégg ñu annoncé sama émission ni dama génne livre, li ñu xalaat mooy tome 2 Macky Sall face à l'histoire, ndax maa ko promettroon. Mais dafa am lu xew ci diggante bi. Li xew ci diggante bi mooy bi gàmmu gu weesoo, dama dem ci émission Maïmouna Ndour Faye, ñuy waxtaan ba waxtaan ci yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñu waxtaanee, ma wax li ma xalaat ci yonent bi, wax ni maa ngi ci benn recherche bu jëm ci Seydil Kawnayni sallallahu alayhi wa sallam. Ma génn, benn kilifa woo ma bu mag bu dëkk Touba, Ni ma cheikh bi, ma ne ko mun ma déglu naa la. Ma ne ah, mu ni ma li nga wax ni moom nga sujj ci yonte Yàlla Muhammad, ma ne ko ah, mun ma bàyyi lépp nga bind ko ba pare. Parce que mu ni ma boo mënee bind te bindoo ci yonte Yàlla Muhammad, li nga bind amul, nul na. Boo mënee way, wayoo ci yonte Yàlla Muhammad, li nga way nul na. Bindal livre yonte Yàlla Muhammad bala ngay bind leneen. Loolu moo tax ma bind livre bi, Mohammed tel qu'en lui-même, déconstruction des préjugés et des calomnies. Loolu mooy lan. Mer moo tax ma bind livre bi. Ndax dañoo toog Charlie Hebdo, benn journalu tubaab, caricaturé yonte Yàlla Muhammad.
Léegi ñu ñëw ci actualité bi wala ñu ñëw ci livre bi d'abord? Lan
ñu kii moom.
Waaw.
Moo tax ñu binduñu. Moom mooy ki njëkk moom ginnaaw Yàlla. Mais nag yow yaay, yow ci yow laa ñëw. Yow yaay def lu la neex, maa ngi lay déglu. Boo bëgg rek ñu tàmbalee.
Kon nañ ci tàmbalee 10 000 fois.
Waaw.
Nañ ci tàmbalee.
Waaw.
D'accord, nga ni mer moo tax.
Waaw.
Nga ni mer moo tax nga bind ko.
Waaw.
Lan moo la ci merloo?
Ndax dafa am journalu tubaab bu ñàkki teggin bu tudd Charlie Hebdo.